Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettalib 28. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo am na ko mu masa wax: diw, xanaa xamoo ni ba Yàlla di bind sa jëmmu àjjanaa tax dangay safaanu waa ji, ba Yàlla di bind jëmmam sawaraa tax maa sempee ab géttam ca sawar. Siiw na. Yamxu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit. Sunu boroom subhaanahu wa taala day bind di far. Ba tey lii sëriñ bi xaadalahoo law maxtaara lahoo di wax naan sunu boroom yaatal na ma ci kaw nguuram gu nëbbu gi ak gu feeñ gi, ci lii lay leere. Ndax ndegem dañoo bindoon kii ngir sawara, mu soppi ko, moo lay xamal ni lu ko neex def. Yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuti dahra yallahu. Lii sëriñ bi wax nag war naa tax ku nekk bañ a naagu tey sàmmonteeg teggiin, ndax noonu mu amee ni la safaan bi di am, noonu mu amee ni la safaan bi di amee. Nit dina wax wala mu def lu ko tàbbal sawara te fekk dëkku fa woon. Boo déggee sunu borom subhaanahu wa taala naan wattaqu naara lati uiddat lil kaafirina, mooy loolu. Safara yéefar yi ñoo ko tax a jug, waaye na ngeen fa moytoo tàbbi. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na nit ñi dara tàbbul leen sawara lu dul seen waxi caaxaan yi, walaw alam. Ñu ci nettali 29. Soxna xarit Penda Jóob, waajuru Sëriñ Babacar, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo waxoon na ko: Babacar mii ci doomi dooñ suul la ko saa borom boole, waaye dee ko indi ma di ko ñaanal. Siiw na. Ñu ñëw ci nettali 30 bi. Soxna si nee na am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ubbu yoral boppam caabi, wax ni bu ko fi kenn fekk. Ma dikk di fëgg ca kaw ba sëriñ bi génn ni ma lu mu doon. Bët yaa ngi xong, mu mel ni ak soy ba mel ni ak soy. Xanaa fere yi waxuñu leen fii bu ma fi kenn fekk? Ma ni ko dégg naa ko, waaye yaa ma waxoon dee ko indi ma di ko ñaanal suba ngoon. Mu ni dënn ba mu yàgg, mu ni ma yow sax luy lore du jóge ci man di ñëw ci yow. Siiw na. Nettali 31 mooy soxna si nee na ba bi Sëriñ Babacar nelawee ma koy jooy jooy yu metti. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaara lawoo ni ana kuy xëccoo sunu borom fii? Ma ni ko man mii, te su ma ko gisoon danaa ko jam ngànnaay la gën a aay. Moom mi yóbbu doomi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaara lawoo. Sëriñ bi ni ko demul fenn, daa nekk ci jaww ji. Siiw na. Sëriñ bi xaadalawoo laahu maxtaara lawoo boo gisee mu koy teel a xamal ni kii du yàgg àdduna, daa bëggoon bu amee mu bañ koo bett lool, bañ koo metti lool. Gis nga nii mu doon def bi mu làqoo ngir sopp Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo. Kon xam nga ni bu ci xamutoon dara dana gën a doy waar. Ba tey soxna si loolu mu def ci fëgg gi, li ko waral murid yi dañoo fonkoon ndigal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lawoo lool ba mu jaraloon leen lu nekk. Lii ko sëriñ bi wax itam ni ko daa nekk ci jaww ji, ci ngay xamee ni ruux yi duñ faatu mukk, rawanteeg doomi sëriñ bi. Li tax warmaal ñépp ak ami teggin baax lool moo di ruux yu mel noonu dañuy feeñaat ci jamono ju leen neex te kenn du leen xam ñu dul ñi amuk ràññee te duñu ko wax. Daa mel ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo sunu boroom da koo dajale lu baax lépp. Su ko defee njabootam gi itam ku ci ne am na lu mu war a liggéey ci liggéeyam yi. Bu fekkee at yi mën na koo fekke loolu yi ruux gi war a liggéey mu nekk fi ba def ko. Bu ko at yi matalewul, te mooy bu nekkee liggéey bu ñu war a liggéey ci lu mataar 200 at ca kanam, mu làqu ci saahir ba booba mu feeñaat ci nam ko soobe def ko doog a làqu. Wallahu a'lam.